Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk yi, kon nu ñëw ci xadis bi ci topp, di xadisu 18. An Abi Saalaba al-Xushani Jursuum bnu Naashir radiallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha, naka Yàlla, taala kawe na, farada, farataal na, faraida, ay farata, fala tudayicuha, bu leen ko sànk, wa xaddata, mu limité, xududun, ay limite, fala taataduha, bu leen ko jalgati, wa xarama, tamu xaraamal, ashyaa, ay yëf, fala tantahikuha, bu leen ko xotti, wa sakata, tamu noppi, xan ashyaa, walis ay yëf, raxmatan, ngir yërmande, lakum, ñeel leen, xeyra nisiyaanin, kook du fàtte, fala tabxasu, bu leen gëstu, xanha, walis ko. Xadiisun xasan, rawaahu Daaru Qutni wa xayruhu. Xadis bi mooy xadisu 18. Ka ñuy dàkkantele Abu Thaalaba al-Xushani, mu tudd Jurthum ibnu Naashir, Yàlla na ko Yàlla doolee gërëm, moo ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne Yàlla day am na lu mu farataal loo xam ne daa waral ci yéen ngeen def ko muy farata. Yooyu bu leen ko di sànk, da ngeen koy def di ko matal. Am yoo xam ne nag da koo daganal, waaye da caa wutul ab limite, wut fu mu ko yemale ne fii bu leen ko weesu. Fa mu ko yemale nag, yooyu foofu na ngeen ko moytoo jéggi di ko weesu, di ko jalgati. Fam mbir mu ne daal fam leen ci yemloo rek na ngeen fa yem. Am ci yoo xam ne da koo xaraamal, ne loolu bu ko kenn def, yooyu nag mu ne bu leen ko xotti di ko def yamu xaraamal. Am yoo xam ne da caa noppi, waxu ci dara, yooyu noppi gim noppi bañ caa wax dara da leen a yërëm rek, waaye fàttewu ko, ndax suñu borom moom laa yadillu rabbi wala yansa. Noppi ga mu nopp ci yenn ya, waxu ca dara, attewu ca dara, loolu yërmaande rek la ci yéen. Bu leen ko jéem di laaj, bu leen ko jéem di gëstu, bu leen ko jéem di jéem a xam dara, na ko Yàlla bàyyee noonu daal, noppi ca, da ngeen ci noppee noonu, seen yoon bañ caa nekk. Te ngeen seet bu baax nag yamu farataal, ngeen di ko def bañ koo sànk. Xool limite fa mu leen yem loo, ngeen yem fa bañ koo weesu. Xool nag yamu xaraamal, ngeen bañ koo xotti, bañ ko di def. Waaye nag yamu noppi moom ngir yërëm leen, bu leen ko jëm di xam, bu leen ko jëm di gëstu. Ndax am na beneen xadis yonent bi ne: inna a'zama al muslimina jurman man saala an shay'in lam yuhram fa xurrima li ajli masalati. Bu dee loolu nag ci jamono yonent bi la mën a am, mooy yonent bi ne ki gën a rëy la daal ak tooñaange ak bàkkaar ci jullit ñi mooy koo xam ne daa laaj dara loo xam ne Yàlla araamalu ko woon, far ñu mujj koo xaraamal na ngir laaj gam ko laaj. Waaye loolu moom ci jamono yonent bi rek la mënoon a doon. Kon xadis bi xadis bu màgg la. Abu Wasila al-Mazani nee na woon: jamaxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ad-diina fi arba'i kalimat, tuma dakara xadis Abi Taalaba hada. Abu Wasila daa waxoon ne yonent bi daa mel ne diina da koo boole rek ci ñeenti baat, daa di tudd nag xadisu Abu Taalaba bii ñu firi nii.
Abonnez-vous sur votre chaîne Dendé TV. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Partagez la vidéo.